Rasulaay ma ni gor baa ngi, gar bi baa ngi, kii yey Tata Mimi, kii ya bëgg réew mi. Maanaam foo fekk ku bëgg réew mi day sañse di xeeñ lu neex, te foo fekk lu ci ëpp nag lu bële lay sol. Ñun yow rek la ñuy topp, ñun xale yi Pastef yi, à part d'aujourd'hui lu la neex defal, lu la neex waxal ci réew mi, dara du la ci fekk. Ñoo ngi si ginnaaw tey, ñoo ngi sa ginnaaw ëllëg. Tata Mimi, lépp loo bëgg lu ne rek ñoo ngi si. Instant yi moom xoolal, su la neexee sax dañu laa xoolal ci magi Pastef yi benn paa bu la mën a gérer. Tata Mimi, daa mel ni yow tamit daa mel célibataire nga instant yii de. Yow daal loo bëgg yaa tout, Pastef yaa tout, lépp loo bëgg rek boo ñu ko waxee ñu taxaw ci. Barke Rasulullah, li ma metti daal mooy xas yu rëy li ma fi xas, li ma la fi xasoon daaw. Meloo sax gannaaw boobu ay xale lañu woon, Tata, boobu ay xale lañu woon, jéggal ñu ko, xale matul. Waaye bi ñu demee ba xàmmee, xam nañu yow mii intérêt askan wi rek la fi tax a toog. Jërëjëf Tata Mimi, jóg ko njël.
Gars yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Xam nga ñun dañu yàgg a taxaw di duut baaraam di leen wax ni durant les 12 ans de Macky Sall, liggéeyam yépp ngir intérêt France la. Tey lan moo koy gën a confirmer? Tey wàcc na ci bopp réew mi, naam kenn waru ko woon bàyyi sax muy génn réew mi, ndax dafa am ay loo xam ne dañ ko waroon a leeral ba pare. Mais tey xoolal fi nga xamante tey mooy Tata Mimi Touré li mu wax, mu nekk ay mbir yoo xam dafa jara yaatal, dafa jara waxtaane, waruñu ko jël à la légère. C'est pas la première fois nag mu wax ko.
Naby Vision.
Macky Sall, ñun muy man muy yow, keneen ak keneen, koo xam ni rey na sa njaboot, koo xamante ni blessé na la, koo xam ni tëjoon na la kaso, koo xamante ni tegoon na la ay pression yu méttee méttee métti, koo xam ni yàgg nga ñaxtu, yàgg nga xeex ngir moom mu génn ci réew mi. Na ngeen jàpp ni sama xaalis, sa xaalis, xaalisu keneen ak keneen la ñuy dajale, jël ci 9 millions de francs CFA di ko ko fay chaque fin du mois. Ngir lan? Ngir statut bi mu amee muy ancien chef d'État. Ngir lan mu mën di dépenser? Ngir lan mu mën a am dëkkuwaay? Ngir lan mu mën a dund dund bu stable li des ci dundam? Mais maanaam nit ki mu doon, nit ku bon ki mu doon, nit ku yées ki mu doon, lan la def? Ginnaaw bu ko Sénégal mënalee loolu lépp, wàccoog moom ba pare, moom dafa dem continuer la mu doon nekkoon di ko représenter ci réew mi muy France, liggéeyal tubaab bi, ma nga continuer di liggéeyal tubaab bi fa mu nekk. Tata Mimi nag dafa am benn question bu mu posé bu njara leeral, mooy Macky Sall lan la ko Macron nommé, ndax daf ko nommé mu nekk envoyé spécial am wala déet?
Naby Vision.
Parce que nag mënuñu continuer di wéy di ko fay suñu xaalis ñun, argent du contribuable sénégalais, ñu ciy jël 9 millions di ko ko fay, di ko fayal ay garde rapproché am, di ko fayal aide de camp, di ko fayal daanaka li ko état amee lépp war ko koo ameel, di ko continuer di leen ko ko fayal ba noppi mu ëlbatiku ci loolu dem di liggéeyal tubaab bi. Loolu dafa jar a duut baaraam. Boole ceeg lan? Mais Macky Sall mën na déstabiliser réew mi à tout moment, ndax xam na pexe yi, xam na fi point faible yi nekk, xam na fi point fort yi nekk. Mu ngi tous les secrets militaires yoo xamante ni tey moom il était le chef suprême de l'armée. Lépp loo xamante ni tey moom mooy la ñu cartographier ci réew mi, mu nekk ay position stratégique, mu nekk li nga xamante ni mooy suñu ay ressources. Te bu leen fàtte ni Macky Sall c'est un géologue, maanaam xam-xamam mi ngi napp màcc ci wàllu xeer, xam-xamam mu ngi wàcc ci màcc ci wàllu suuf. Kon dafa am loo xamante ni gars yi waruñu ko jël à la légère, te jub jubal jubbanti gi loolu waruñu ci am sax sentiment, waruñu ci am sax demi mesure.
Naby Vision.
Ndax suñu Sénégal dañ ko war a aar, ñu ñu jiital dañ leen a war a soutenir, dañ leen a war a dooleel, dañ leen a war a jàppale.
Yesaay Xalifa rappeur ah làmmiñu askan wi waa noonu naa fekk yi ma la sum waa ji muy but budi si dëgg ak si jàmm ak salaam tos ñebe. Waaw Tata Mimi, maa ngi doon seetaan léegi conférence de presse bi, li nga wax lépp dëgg la. Waaw, lépp li nga wax dëgg la. Waaw, Macky Sall moom lépp loo ko waxal moom saa waay xoola am na yeneen yoo fàtte. C'est le plus grand criminel de toute l'histoire générale du Sénégal. Moom wax ay nitam, ay complice am. Waaye Tata Mimi fàtte wuñ de. Voilà, Macky Sall bu fi defee 12 ans nekk le Plus grand criminel de toute l'histoire générale du Sénégal si 12 ans yi, yow 10 ans yëpp moom nga àndaloon. Waaw, fàtte wuñ de li nga wax ndax lépp dëgg la, justice dina am incha Allah rabbi. Waaw, martyrs yi moom saa waay xola ni ngi leen boomee moom saa waay du nul quoi. Waaw, mais yow 2021 dossier Adji Sarr yi muy jug boobu yow Macky Sall nga àndaloon. Te man ba nii may wax ak yow bokk naa Sénégalais yi gëm ni maanaam conflit d'intérêt ak ni nga la def Assemblée nationale moo tax saa waay xama nga mere Macky Sall nii mooy loolu. Waaw, man bokk naa Sénégalais yi ko gëm quoi. Waaw, parce que gëm naa ni boo nekkoon président assemblée, gëm naa ni Amadou Ba sax nga xoola Amadou Ba nga doon jàppale si présidentielle yi passé 2024. Waaw, affaire yi nii tamit mun nga ñëw nii ànd ak dëgg quoi, ñëw si coalition Diomaye président nii xama.
Naby Vision.
Waaw, gars yi xam ni bii yoon far nga si dëgg, waaye tamit jubbanti moom saa waay ñun bi ñu koy def moom ah. Waaw, dañ bëgg tamit ñuy jubbanti kilifa yi nekk ay borom loxo yu set, ñoo xam ni seen loxo set na wecc. Waaw, seen jaar-jaar set wecc, mais ñun fàttewuñ dara, dara fàttewuñ ko. Waaw, 2021 comme démb si ñun traumatisé yi ngay wax nii ñun la. Waaw, ñun nañ traumatisé, noonu la demee. Boom suñu ay jeunes frères suñu kanam. Waaw, jël ñu dugal ñu si kaso yi, toroxal ñu. Donc Macky Sall def na la ministre de la justice. Est-ce que jamono yooyu noonu saa waay justice à double vitesse arrêté woon na Sénégal? Est-ce que Macky Sall li mu lay def premier ministre, ah, scandale yi ak mafia yi arrêté woon nañ quand même? Teew IGE épinglé na la, IGE épinglé na la. Waaw, man liir naa rapport boobu noonu. Waaw, 2 milliards et quelques. Te yow conseil économique social environnemental boobu noonu nan ngay jëlee cent et quelques millions, 150 et quelques millions di ko def pour yow sa image quoi, sa image hein. Waaw, 150 millions et quelques, waaw, nga jox ko ay presse pour yow sa image bu bopp yow hein. Ba pare diggante un mois wala maximum diggante 2 mois nan nga mënee retirer ay plus de cent et quelques millions hein, liquide ba pare liquide, liquidité. Waaw, Tata Mimi, ñun duñu ay ngaaxade, ñun fàttewuñ dara, lépp comme démb si ñun. Waaw, xam nañ leen yéen ñëpp, politiciens yu jub yi xam nañ leen, ràññee leen, respecté leen.
Naby Vision.
Waaw, politique yi nga xamante ni saa waay xoolal seen loxo setul, politiciens yi ñoom ñëpp ràññee nañ leen. Waaw, ñi jot a buruxlu ak ñi nekk di buruxlu ñëpp ràññee nañ leen, xamee nañ leen bu baax. Fi may daanelee mooy Tata Mimi, yow élection législative yi passé 2022 tamit comme démb si ñun. Waaw, bi la Sonko di proposer débat nga koy tontu naan kaa na dem lijjanti moo wax Adji Sarr ba pare, yooyu yëpp fàttewuñ ko de. Voilà, bi mu la defoon président assemblée xëy na tey du demee nii. Waaw kañ, moo tax ñun dëgg moo daw suñu yaram. Waaw, dëggal, jubal, leeral, jub, jubal, jubanti te Yàlla rek a tax. Yàlla xam na lu si xol yi ah. Waay, égoïsme, opportunisme moom saa waay xoola dawul suñu yaram ak favoritisme. Bu dee assemblée nationale ndax ngay carte génnee sa xel tel si génnee sa xel. Waaw, parce que ñun askanu Sénégal duñ si mës a ànd. Yes ay assemblée nationale ah, président bi dañ bëgg mu nekk xoola koo xam ni sax xoola comme genre Mabouba Diagne yi. Waaw, ay ndaanaan yoo xam ni Sénégal sax xamaguñ leen. Waaw, ñoo xam ni seen loxo set na wecc wecc wecc, man la sum waa ji. Waaw, muy but budi si dëgg ak si jaam ak salaama. Waaw, làmmiñu askan wi la nax noonu naa feq yi. Waaw, maa ngi tuub di jégalu, dëgg rek laay wax te Yàlla rek a tax. Ah, tey koor gi sax daf ma jàpp ah.
Naby Vision.
Yes, Yàlla na jaam ak salaam sax Sénégal incha Allah rabbi, jubanti bu set wecc tos ñebe.